Këram laay dem jël avance am pour wan la ni man déggoo ma, ñu xàmmee nañ piis ak rekeju. Waaw, wàccal nga tëtal ma kër Gamou Gueye booy. Sama yóbbante damaa bëgg mu yegg. Bu gàmmu ñëwee nee na ko Tapha Mbeur nee na jaan ci suuf, tànk ci suuf, yàgg yàgg dañuy daje.
Duube na fi kër gi yëpp, ah, yëngal na kër gi yëpp, fekku fi kenn, ay jigéen rek la fekk si kër gi.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Onde la ñu toogal, fils de Dëgër Musóor, mu gëj a bëre nag 2018 xam nga 2019, depuis combat am ak Ada Fass, mu amoon ndam ci kaw Ada Fass, ba léegi gis ñu ko. Adversaire yi ñu ngi koy wax combat am ak Ñaabu Ndaw sax waxoon nañ fi taxaw na, yàquwaat ci diggante bi ci moom. Loolu moo waral ñu war a waxtaan ak moom ndax diggante ak Mor Kankang gaa yi ngi koy waxtaanee.
Mu nangu ak lam bañ. Fallou Ndiaye woo ñu fi. Thier borom Kewel Info, borom XFM. Lambu jaa ngi nii Thier. Ada Fass, Onde le Fou. Arbitre soufflé na, expérience face à la jeunesse la. Ña ngay liwaatoo ñoom ñaar. Bu dee jàppante bu jeex. Six victoire la am ak benn défaite Ada Fass. Caatu Bay Pare léegi moo ko daan. Ada Fass moom moo daan, jël na. Jël na ko, Ada Fass moo daan Caatu Ngéwél. Jàppante na ñoom ñaar. Ada Fass, Caatu Ngéwél wala Ada Fass, Onde le Fou. Jàppante na, dooley xale, dooley xale, dooley xale. Onde ma ngay door, Onde ngay door. Onde le Fou, Ada Fass rëpp na. Ada rëpp na trois appuis. Baa duñ ko door mu daanu, baa duñ ko door mu daanu. War na ko doole, war na ndomba Ada Fass, doole war na ko ndomba, fu mu jëm ak moom, war na ko ndomba, ma ngay gën a saako ya. Onde le Fou daan na ko, Onde le Fou daan na Ada Fass.
Jamaïcain, yaakaar naa waa Jàmbaar Production bëgg nañ combat boobu. Dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, ñu yaatal, ñu fekk la fii kër Soxna na Fall Fall. Maa lay bëgg.
Bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, ñu ngi ñaanal suñu yaay fi mu tëdd, yàlla na suufu njar oyof ci kawam. Waaw, ak bépp yaay boo xam ne moom moo ko fekkee, ak bépp yaay boo xam ne moom la fekke, ak bépp jullit bu nekk ci kaw suuf. Di ñaanal tamit suñu xarit, suñu doomu ndey bi nga xam ne moom moo fi jóge, suñu nawle mbër muy Ramdan, tey nekkoon sarax si. Ramdan, yàlla na ko Yàlla yërëm, yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin.
Waaw, suma lim national comme d'habitude lay Capo, Chérif Diène, Moussa Yande, Abdou Sembène, Karbala, suma xarit, suma seex, sama yaay Nday Mari bu Sëñ Fallou, sama yaay Aminta Dramé, ginnaaw raay IPD, suma papa Gorgui Diop, xam nga. Waaw, fi Waaw, son déggoo li ma la wax, soxna Nafi suma yaay la, sama mag la, sama xarit la, sama lépp la.
nga sa yaay Soxna na Fall ba.
Waaw, parce que yow man yaakaaruma ne woon di nga fi ñëw sax. Waaw, parce que jaaxle moom moo ma fi indi quoi. Lamine, damaa jaaxle, toog ay at munoo bëre te kenn xamul lan la.
Mais ci yow la.
Non, nan la nekkee ci man?
Si, ci yow la.
Soxna see la wax ci man la.
Soxna si waxuma ko.
Da ngaa laaj soxna Nafi ba mu ne la ci man la.
Non, ci yow la.
Nan la nekkee ci man?
Parce que yaay taamu adversaire yoo xamante ne eggoo ci ñoom te nangu woo may booy sens.
Waa, jigéen sax bu bëggee jëkkër ju baax day taamu. Àdduna moom kenn mënu fee nekk ni doo taamu.
Mais taamul tamit li nga méngool.
ba pare Non, xam nga tey Lamine, man dama fee toog ay at bëréew ma. Ñu gis nga sama cas ak Siteu, depuis sama problème ak Siteu.
Waaw.
Kay gis nga cas bi ni mu demee woon.
Waaw.
Ñu fay benn mbër, liñ la fay ñu bëgg a jël double bi fay la ko. Est-ce que comprendre nga? Ñun ay doomu gor lañ quoi. Biñ ko bañee, ñu ko jëloon ñëpp ana ñu déggatoo leen ci làmb. Est-ce que comprendre nga? Ñu continuer di dem, loolu continuer di wéy. Ngay bëre di daan, man samay moroom laa daan ak ñoo xam ne nii ñoo ma gën a féete xale. Man musuma daan ci làmb koo xam ne moom moo ma mag.
Yow kan ak kan la daan?
Man Libidoor moo ma daan.
Libidoor ban?
Libidoor bu Ngunjaan moo ma daan ak ñaas ñaas. Te ñaas ñaas dañoo bëre ba temps bi jeex, ci la amee siga bi ñu bëre combat bu metti, ñuy bëre combat déclenchement. Man du man dama ñafe suma life.
Deux défaites yooyu nga
am naa trois défaites. Ak booy joolaa bu bi nekkoon fële Lamsaar.
Ak kan?
Benn combat bi sans verdict la. Boobu dama waroon a bëre, jotu ñoo bëre quoi. Mais man dama ñafe suma life. Man nekkuma nit koo xam ne nit daf ma dimbali. Man ba ci sama àdduna, sama dund nii, ci caméra laay waxee. Man je suis libre comme le vent. Man du ma xaar sax ku ma teg loxo. Ku ma Yàlla booleel nag damay ànd ak yow quoi. Mais du ma xaar sax man koo xam ni amul ci sama àdduna koo xam ne bu weesoo suma yaay ak sama papa bi ma jur, koo xam ne danaan Onde li mu am ginnaaw Yàlla man la. Man lépp dama ko ñafe. Làmb dama cee ñafe rey sam bopp. Wax naa la ko, man bi Pikine dañuy wax ñu ni Eumeu Sène surtout Samba Xoyaan, ñu ni Boy Niang, ñu ni fils de De Gaulle, ñu ni Ama Baldé, ñu ni fils de Fallaye, ñu ni Onde le Fou fils de Dëgër Musóor. Loolu man maa ko prouvé.
Bi may bëreeg Ada Fass, ñëpp xam nañ ni waruma bëreeg moom. Ada Fass ma daanoon daf may génnee làmb ji, ma wàcc ñëw bëreeg moom. Bi ma bëreeg moom ci la ko ñu bëri xam. Kenn maa ngi koy féliciter tamit quoi, parce que après def na ci ay preuve.
Léegi daan Ada Fass rek tax na nga yëkkati say mbagg, kuñ la wax nga ne doo
Man avant boobu damay yëkkati sama mbagg parce que man musuma suufeel suma bopp ci àdduna. Man high level laa, man moom laa jàppee suma bopp. Ku ma ko jàpp moom laa jàppee suma bopp, ku ma ko jàppeewul moom laa jàppee suma bopp. Mais man damaa bokk ci làmb. Est-ce que comprendre nga? Wax naa la kenn musuma may sens. Te ba nii nii ñaanuma sens. Combat bu ma wax da nga naan combat bi combat bu jaadu la.
Yaag Mor Kankang.
Non, Mor Kankang man bugguma woon di wax ay waxam.
Parce que promoteur yu ko bëgg.
Non, Fallou Ndiaye 2 mois mu topp ko. Mor Kankang am na ñoo xam ne xamuñu ko sama biir koñ, dañ naan ma kuy kooku, yow yambar nga léegi, ay mbëru yambar ngay jël.
Nga ne leen koo koy këlamalee dafa gudd am bu demee làmb dina neexal, dina fecc mu neex, dina bëre mu neex, dina indi mbooloo mu dul
Mais loolu taxul ñu xam la. Ampagaay bëri na ñoo xam ne nii noonu lañ mel, mais tey man maak moom dañ fee des. Man caaro Pikine laay jógee di entraîner Caaroy géej, jël ci nga ma saal bi. Maire yi, xale yu ndaw yee ku gis danaan la Onde pourquoi, lan moo tax doo bëre?
Waaw, Mor Kankang.
Ñi nekk Europe ak ñëpp, Mor Kankang 2 mois, 2 mois Fallou Ndiaye topp ko, avance su Onde, avance su Onde, mu bañ. Bërki démb Papa Sow bi ma woowee démb, Papa Sow bi ma woowee wax bi sax yàggul. Dama ne ko papa yow mbër nga te xam nga li jaadu, xam nga combat yi jaadu, xam nga prix bi jaadu, ñu jubboo ci. Fallou bi ko papa woowee, papa prix bi mu wax papa da ngay wóor ni kii bëggul bëre. Tegul fenn nag bañ a bëre ak man. Man bugguma woon di wax ci moom parce que Mor Kankang, man ma dajewoon ak Macky Sall, Onde le Fou la may wax. Mor Kankang fiñ ma xam xamuñu ko fa. Li ma def ci làmb defu ko fa, maa ko ëpp ay victoire. Est-ce que maana nga ma victoire bi ma jugee moo gën a ngande bi ma jugee moom.
Mais moom dafa daanoogul.
Mais bu d'accord, champion la, mbër la, bëri na 11 combats sans défaite. Prouvé boobu mu prouvé. Moo tax man ma bëgg man nangoo bëre ak moom. Looloo tax man nangoo bëre ak moom parce que wax naa la ko, man ci suma àdduna bugguma jël loo xam ni dañ naan càmbayam quoi, musuma koo def.
Da nga ko jël pour xaalis wala da nga ko jël pour duma ko daan ko?
Non, man damaa toll foo xam ne nii bu ma soñoon ci làmb dama ciy am xaalis, mais moment yi ñu toll nii, guddi yi ñu toll nii, dama wax naa ko damay rus. Maire yeeg koo dajal yow reporter yi sax da ngay wax ñun la Onde lan moo la teree bëre, lan mooy sa problème. Mbër yi sax dañ la koy wax, mais kooku te làmb nekk sa métier, amoo beneen liggéey. Ñun lu ñu ñàkk tey làmb moom moo ñu ko xañ. Ñun coono bi ñu daj ci làmb, leneen liggéey buñ ko ci dajoon am nañ xaalis, ay millionnaire la ñuy nekk tey. Buñ ñu dawalulee oto wala amuñu kër, làmb moom moo ñu ko teg.
Làmb moo leen ko teg.
Waaw, donte moom champion la, mais bu nanguwulee bëreeg man tamit.
Mënoo ci dara.
Garaawul.
Ok.
Anyway.
Sa combat ak Ñaabu Ndaw waxoon nañ fi taxaw na bañ déclaré ko, defar affiche yi, nga xës ba delloo avance.
Waaw, combat bi waxoon nañ nag, wax dëgg neex yàlla ba mu taxaw. Waaw, parce que Laat moo ko bëggoon, Abdoulaye Ndiaye. Moo ko bëggoon, waxtaanoon nañ, mais nit ku nekk tamit da ngay am ay staff. Jël nañ ko, ñu dem ba ci biir, ñi d'accord, ñi d'accord, ñu commencé am ay problème, ñu ne nañ ko bàyyi.
Problème bi lan la? Xaalis la wala adversaire bi dalaa mën moo tax?
Non, at déedéet, parce que làmb xam nga da ngay jël staff, am na ñoo xam ne ku nekk ak li nga gérer, mais des fois nga bëgg dara sax yow seen nit du ko bëgg, da nga koy bàyyi. Ndax moom.
Mais terewul dina ko argumenté, dana ne booy bi waru koo jël.
Non.
Palmarès yi bokkul, wala booy bi moo la man, moo la ëpp doole, wala booy bi xaalis moo war a tax nga.
Non, am na yoo xam ne waxtaanu.
Ci ban problème moo tax?
Am na waxtaanu biir néeg la, gars yi d'accord ñu ma bëre Ñaabu Ndaw parce que nee nañ la xam nga ba boo daan Ñaabu Ndaw du la yóbbu fenn.
Kay.
Waaw, ñoom non, ci yow yaa ma laaj, man waxu man ma sañoon bëre Ñaabu Ndaw. Parce que Ñaabu Ndaw champion la. Man ku ma nangoo bëre rek champion nga. Ñaabu Ndaw bu ma nee du champion naa fekk laa wala dama soxla, mais champion la.
Mën ngaa daan Ñaabu Ndaw yow?
Yow Lamine, lan nga ma yabee yow?
Dama laa laaj, mën ngaa daan Ñaabu Ndaw?
Non, xam nga lan mooy sa problème?
Waaw.
Bu ñu tooguloon néegu soxna na Fallou Fall ba tey dépassé naa la.
Mbëkk nga ma.
Dama lay dépassé.
Waaw, mais dama laa laaj, dépassé ma garaaw loolu dara moog léegi liggéey bi ànd, ndax mën ngaa daan Ñaabu Ndaw laa la laaj.
Man amul ku ma mënul daan ci suma life.
Ñaabu Ndaw laa xam, ndax mën nga koo daan?
Dama ne la ba Lac de Guiers.
Waaw.
Numéro Lac de Guiers.
patron. Waaw.
Jàpp naa ma ko jàppoon dama koy fooye.
Lac de Guiers numéro 2.
Numéro 1, numéro 2 mais na bi nekk seen écurie.
Waaw.
Ma ko jàppoon dama koy fooye. Waxuma la am nag nga naan ma ay di tëdd di xel ñaar. Bëre mooma ci àdduna doo taxaw fu ñu la ne Onde mënul bëre wala Onde dafa ragal.
Xam naa ne mën nga bëre. Xam naa ne am nga fit.
Waaw.
Waaye nag doole yi est-ce que benn la?
Aw ma doole.
Non, est-ce que sa
Dama lay laaj ba xam am naa doole wala aw ma doole.
Sa doole ak doole Ñaabu Ndaw, est-ce que benn?
Dama lay laaj, man dama laa laaj. Man am naa doole wala aw ma doole?
Man maay laaj.
Ñaabu Ndaw moom ëpp doole.
Man maay laaj.
Ba pare yow, lu tax nga bëgg a jël débat bi? C'est que man damaa am ay nawle ñoo xam dama war a bëre ak ñoom.
Comme kan?
Siteu.
Siteu.
Man Siteu laa war a bëreel man.
I.
Waaw, Ama Baldé Siteu, xam nga jaaruwul. Ama Baldé Siteu jaaruwul.
Nga ne yow Siteu nga bëgg a bëreel.
Moom laa war a bëreel, nekkul man damaa War a bëreel, loolu war la.
bëgg a bëreel wala war a bëreel? war a bëreel Siteu yow tamit. Xam nga yaa ngi fii nii boroo bu bëreeg mbër ëppale la, ëppale ko kase.
Waaw.
Léegi kon boo Siteu ko dañ lay ëppale kase.
Waaw, bañu ñu mu ëppale ñu cachet. Cachet moom ñaari mbër yu bëre dinañ ko ëppalante. Loolu problème.
Doon ëppale
Mais dama ne la làmb li mu wax. Làmb li mu wax, man Siteu laa war a bëreel. Mais Siteu Ama Baldé yéen a koy def ci xelu nit ñi.
Ñun kay defuñu ko, Ama moo taxaw devant tout le monde ni pare na pour.
Ama Baldé moom ci wàllu boppam xam na ni loolu jaaduwul. Bu jëlee Siteu moom daa bëgg lu yomb. Ama Baldé daa am ay nawle mbër. Ñoom seen dayo yi tolloowul.
Non, ko moo mën Siteu.
Non, dayo yi tolloowuñ. Ama Baldé Siteu, nañ waxante dëgg, gis nga dëgg. Moom la yàlla bëgg. Dëgg bu la ci.
Yaa ñaamu ndaw seen dayo yi tolloowul. Yaa ñaamu yow seen dayo yi tolloowul.
Man yaa damaa yaakaar ne yow Lamine da nga am problème. Yow dañ laa war a faj. Nga naan Lan moo tax nga bëgg a tourné waat?
Man damaa wérul.
Ñaamu ndaw am na combat
yow yaa Ama Baldé ak Siteu seen dayo yi tolloowul. Ma ne la yow ak ñaamu ndaw seen dayo yi tolloowul.
Non, mais buñ sumee ko woon tey jii doone loolu du combat.
Mais Siteu njool la.
Waxuma la ay njool, mais yow xam nga ni mënuñoo tolloo doole, mënuñoo yem.
Kon sa Ama moo ko man.
Fuuf.
Ñaata yoon?
Dama ne la Siteu man mii sax maa ko mën, man maa ko mën, man maa mën Siteu te moom laa war a bëreel. Li ma lay wax nii waxuma la pour ngay ŋaang wala pour ngay ñeeb. Dama ne la ñun ñaar ñoo war a bëre. Man Siteu laa war a bëreel.
Siteu.
Jaadu na wala jaaduwul? Yow laay déglu de Lamine.
Ay bu ma jaadu na wala jaaduwul waaye ma tontu la jaaduwul.
Da ngaa soxor. Barki sëñ Bamba loolu ko bañ naa
Waaye léegi waxal léegi yeneen adversaires yi.
Siteu laa war a bëreel.
Kese.
Waaw.
Ak kan?
Point final.
Waxal keneen.
Point final. Lu tax nga bëgg ma wax keneen? Moom laa war a bëre.
Waaw, loolu da kenn mënu ci dara. Et puis sa kaas dafa bari. Yow bi nga daane Ada Fass ba léegi coow lu ñu nga dugg ci. Dugg nga fi ci coow lu VIP. Créé fi association. Jël mobile def ko président. Sa association bi kenn déggatu ko. Ah.
Yow man nag maa mës a dégg.
Attaqué ngeen fi Jamaïcain.
Waxuma la loolu. Jamaïcain kay moo ñu attaqué. Waxuma la loolu. Yow man dag maa mës a gis ma dugg lu sama yoon nekkul.
Waaw, parce que dégg naa nga ne 200% Pikine bokkoo ci.
Non, yooyu doonu ma ci waxati. Anyway, bokkuma kay, jeexal na wax. Lu tax nga bëgg a revenir?
Mais waroo wax loolu yow.
Xanaa moom ma sam bopp man kan moo ma colonisé.
Mais Pikine nga dëkk. Te wax ci micro bi.
Léegi ma dëggee waxuma la, xam nga yow yooyu yow yaa fi nekkaat di man li may wax bu ma ko waxee ba pare fàtte naa ko, li ma war a def laay def. Gis nga ñëwaat ci loolu day mel ni sax li nga seetaanoon moom ngay seetaanaat. Damaa bëgg nga wax ma leneen lu bees.
Da nga am ak Eumeu Sène problème.
Duñ gisante, ñaan ñuy gisante am problème. Man du ma gis kenn.
Ama Baldé.
Barki yàlla duñ gisante.
Kañ nga gëj a gis Ama?
Yàgg na.
Mën na ñaata at?
Bu Ama moom bi ma ko gëjee gis ak léegi mu def 2 mois yaakaar naa. Eumeu Sène damay toog 5 ans du ma ko gis. Boy Niang damay toog un an. Man du ma génn, man bu ma jógee entraînement maa ngi sama kër wala kër ñoom Karbala, sama benn kër copain. Man du ma génn, du ma dem fenn. Man bañ naa ko ba carrière solo laay dund. Mais nit ñi nag li ñu comprendrewul mooy gis nga xaritoo. Xam nga tey boo ma laajee dama naan la Lamine sama xarit la. Pourtant doo sama xarit. Yow xam nga ne doo sama xarit.
Xarit waxin la.
Waxin la.
Waaye nga.
Waaw.
Seq nañ jàmm affaire yooyu.
Waaw, nit ñi nag loolu la ñuy jàpp ni.
Waaw, mais
yéen ñaar boo leen bokkee métier rek ay xarit ngeen. Man ñi ma bokkal écurie sax dama leen koy wax, dama naan leen man mbër du dugg sama kër. Billaahi dañuy toog nii man leen bu ma amee sama kër mbër mu fa ñëw dama lay dàq parce que bëgguma mbër di ñëw sama kër. Du ma dem tamit kër benn mbër parce que man loolu laa sentir. Loolu dama koy na nit tamit bu sentiree ànd ak man, ànd ak man, bu sentirul ànd ak man tamit kii. Mais nekkul que ni da ay 200% bokk nga wala bokkoo wala lii. Man lan laay bañ nekk naa féex ma ñëw di ànd ak Lamine bu nit ñi yuuxoo ma yuuxu te man yéenewu ma Lamine am ndam wala yéenewu ma Lamine jàmm, man loolu du ma ko def. Parce que yàlla waxul seytaane du dugg àjjana de.
Naaf.
Naafiq la wax du dugg àjjana. Te man buggumaa nekk naafiq. Man chaque jour damaa bëgg li nga xam ne nii moom laa gëm man ma def ko.
Ana sa copain Beuz?
Sama copain?
Beuz.
Beuz day raxas bool États-Unis, daa daanu.
Jóge na États-Unis, mu ngi Canada.
Mi ngi?
Dem na Canada.
Def moo ko fat.
Def live moo fat Buzz. Buzz daa daanu. Buzz yoratul taw.
Biir waay.
Buzz yoratul taw te dégg naa daf fee yore ay bor daw. Dégg naa Jamaïcain nee na mu Buzz yorel na ko xaalis daw. Buzz yoratul dara. Buzz boo ko gisee mën nga weex tàll, dama kaa yërëm, barki Serigne Bamba ba ma gisee. Daa yoratul. Lamine, Buzz yoratul. Waa ñu ngi siyaar ñëpp nag, di gërëm mbokk internet yëpp.
Ana sa xarit Mamour Kandji?
Waaw, Mamour Kandji, doomu ndeyu Saliou Khoule ah.
Ah, ak Baboy.
Ak Baboy ah. Waaw, di gërëm tamit suma idole, sama xarit Zil Balde ah, borom Pikine. Waaw, maa ngi gërëm ñëpp.
Jërëjëf.
Waaw, di wax soxna Nafi.
Waaw.
Mu taal ma.
Jeex na tàkk.
Soxna si ni ma fayee ëpp na, danga maa war a taal.
Jeex na tàkk.
Bëggee nañ leen.
Jërëjëf.
Ay fay.
Këram laay dem jël avance am pour wan la ni man déggoo ma, ñu xàmmee nañ piis ak rekeju. Waaw, wàccal nga tetal ma kër Gamou Gueye booy. Sama yóbbante damaa bëgg mu yegg. Bu gàmmu ñëwee nee na ko Tapha Mbeur nee na jaan ci suuf, tànk ci suuf, yàgg yàgg dañuy daje.
Duube na fi kër gi yëpp ah. Yëngal na kër gi yëpp. Fekku fi kenn. Ay jigéen rek la fekk si kër gi.